Auzubillahi mina seytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Sant Yàlla, julli ci sangu sang yi Seydina Mohamed, sant suñu ñaari waajur, sant suñu wasila Cheikhul Khadim, di leen nuyu baax, di leen ziare yéen ñi nga xam ne saa su ne yéen a baaxoo di jàkkaarloog Waarwi TV, nekk alal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Di nuyu bu baax, di ziare njabootu Cheikh Rafal gi nga xam ne saa su ne ci jotaayu ndogu day nekk ak ñoom, di toog ak ñoom, di waxtaan ak ñoom. Ñu bu ñu seeni buntu, wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñaan gi ak oyof tooyu gi ak tamit yëg gi nga xam ne yëg nañ ko Waarwi TV, ñu ci sant Yàlla bu baax. Tey nag ci toogaay bi ñu ngi fii ci kër Sëñ Abdou Sakkoor Fall, nekk juróomeelu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, nekk fii nag ci njabootam, ci bopp njaboot gi nag sëñ Fallou moom Sëñ Abdou Sakkoor jiite njaboot gi te mat ko lool te mate ko, ànd ko ki rakkam te rakk yi àndal tamit macha Allah jiital ko te fakkatalun ko, ànd ak moom ci liggéey bi nga xam ne dañ koy liggéey Cheikh Ibra ci weeru koor. Ndax 2021 nekk na loo xam ne ba àdduna tukki kenn du ko fàtte, ndax danoo namante woon ñun murit, ñun jullit sax laay wax, rawatina ñun murit, rawatina njaboot Cheikh Ibrahima Fall. Ndax 2020 ku ne xam na li nga xam ne moo fi dikkoon gàllankoor réew mi, Yàlla na fi Yàlla jëlee ci barke Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. 2021 nag bi mu dikkee, mbokki taalibe yëpp nag taxaw, ñun ñëpp di olof naan dangaa jatu ni soccet, ñun ñëpp jatu ni soccet, fas yéene liggéey Sëriñ Tuubaa jaarale ko ci kilifaam gi nga xam ne moom la ñu boole, Sëriñ Mountakha Bachir, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te wéral di cëram, ak suñu waajur suñu Seex Jëmb Fall, Yàlla na fi Yàlla yàggal lool Fall te wéral di cëram. Li ma naan suñu Seex Jëmb tey jii buñ demoon ba nga xam ne maam Cheikh Fall dellusiwaat na jamono, bilaay suñu Seex Jëmb du sensé toogin, daa mat loolu li mu doon nag Fall yaram. Boo demee ci kër ga, képp koo xam ne daje nga ak moom ci gone gu ndaw gi sax, soo dajee moom daan suñu Seex Jëmb Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wér. Kon nag ñun ñëpp nañ bokk ñaanal suñu Seex Jëmb. Ñu toog fi nag suñu kanam sëriñ, suñu lépp, suñu wasila, suñu lépp, sëñ Moutala moom sëñ Abdou Sakkoor. Ñu toog fi nag ak njaboot gi yëpp. Tey nag fii leen dikkal ci ndogu yi, ndax dama naan waar wi dafay wër njaboot Cheikh Sëriñ Touba gi yëpp, rawatina njaboot Cheikh Rafal, ndax Cheikh Rafal moom njabootam mooy njaboot Sëriñ Touba. Tey nag ñu ñëw fii nag ci suñu kanam kilifa Sëriñ Moutala, di ko ñaanal Yàlla yàggal taxawaay bi, bàyyi ko fi ay at yu bëri bëri ñu ko fi fekk ci barka Cheikhul Khadim. Danañ dugg ci biir woon leen jëwriñu waañ wi, woon leen jëwriñu góor ji tamit, ndax dana am noo xam ne noonu la yoonu murid di doxe, am noo xam ne noonu la Baye Fall di doxee, ndax lépp lu mu doon rek nii am koo xam ne moom la ñuy teg ca kanam mu matal ko, ñun ñëpp ñu ànd ak moom liggéey bi. Kon nag ñu jox suñu jëwriñ ji nga xam ne moo leen fi fekk ci kàddu turu sëñ bi, ñu waxtaanee ndogu, ndaxte Cheikh Rafal sëñ Maam Góor, ndax Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba dafa waxoon Cheikh Ibra dafa am gan gu may séntu. Cheikh Ibra nag doon ko ko séntule te doon ko ko ganale. Tey ji nag bu demaatoon ba jëmmi jamono ji nga ñëwaat toog, da nga xam ne ñin wàcce woon bart bi waddaloon bart bi te tojuñu ko, dañ koo gën a def ba nga xam ne nii macha Allah mucc na ayib te yéeme na. Ndax fi noonu ren moom 2021 ndog yi moom la àdduna séppi waxtaane, képp koo xam ne rek moom ngay waxtaane, ndax ñun dañ ciy jot sax ay ñu bëree bëri di sant njaboot Cheikh Rafal. Kon nga xam ne Cheikh Ibra rek dëgg rek kay dëgg, Cheikh Ibra dëgg. Kon nag liggéey bi nga xam ne daf ko àndoon ak Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba, sëtam yi nag tey jii ñu ànd ko Sëriñ Mountakha Bachir ci sëñ Cheikh jëmb ci bopp ba. Kon nag lii moo ñu war, lii mooy li nga xam ne moo ñu war, ñu gën a nag gën a dem ci ñoom, ni ñu joxantee cër ak coloré ak worma. Ñun ndaw ñi nañ gën a xool nag ci suñ kilifa yi nga xam ne ñi ngi suñ bopp yi, ni ñuy doxee ñu di ko doxee. Kon nag ma jox sama jëwriñ kàddu gi mu sànni ci ay baat. Sëñ Matar, ñu ngi lay nuyu di la ziar jàkkaarloo ñu fekk la fii ci kër sëñ Abdou Sakkoor, kër sëñ Fallou Fall sëñ Sakkoor, sëñ Moutala sëñ Sakkoor, sa taxawaay ak it ndogu yi koor gi moom macha Allah jeex na ba noppi.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim, wa inni u'iizuha bika wa suriyataha mina seytaani rajim, rabbi auzu bika min hamasati sayatin, auzu bika rabbi an yahduruni. Bismillahi rahmani rahim, rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdu wa sukru ma an lillahi ala nabi wala di habdillahi. Raddatni Yàllaahu sakkoor ila mahadi bi sukkoor bi xidmatil habdi sakkoor wal xataaba siyama. Ginnaaw buñ sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonentam bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama taslima. Ñu ñaanal bu baax Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram, ba lim fas yéenee liggéeyal maamam Seyxul Xadim ci toolu lislaam mu def ci ba def ci lu kawe njortam. Noonu lañ ko ñaanale Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa général de Baye Fall, suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram. Di ko ñaanal nag suñu sëriñ, suñu yaakaar, suñu soppe Cheikh Mamadou Fadilou Fall Ibnu Cheikh Sakkoor Fall, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram, ba li mu fas yéenee liggéeyal waajuram mu tëdd wa Cheikh Sakkoor Fall mu def ci ba def ci lu kawe njortam, ak mbooleem njabootu Cheikh Sakkoor Fall gi yëpp, di ko tàmbalee ci Cheikh Mourtada Fall Ibnu Cheikh Sakkoor Fall Ibnu maam Cheikh Rahim Fall Babul Mouridina, ak Cheikh Mortala Fall mi nga xam ne mooy jëwriñi liggéey bi, nga xam ne moom lañ àndal ci ndogu yi buñ ko yóbboo. Di santit bu baax it sëñ Aliou Fall mooy rakkam yi ak sëñ Moustapha Fall. Jërëjëf ci laaj bi ngeen laaj, am na solo lool.
Ñëw ngeen fii ci kër Cheikh Sakor Fall, di juróomeel bi xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Doon it koo xam ne nit duñ ne leen mooy caatum Cheikh Ibra, ndax am nay rakk, am nay rakk, ndax maam Saliou Fall mi muy kër gi ngeen jàkkaarloo rakkam la, mu bokk ak moom soxna Debbo Sarr. Waaye moom mooy juróomeel bi xalifa bi. Ni Serigne Saliou mujjee ci néeg Seexul Xaddim ci xilaafa gi, noonu la mujjee moom it ci xilaafa maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey nag ngeen ñëw ci bis bii nga xam ne mooy bisu àllarba di 29 ci weer wi tey, muy séntu bu njëkk ci weeru koor wi. Ngeen ñëw ngir nemmiku si ndogu yi ak liggéeyu ndogu yi. Ndogu yi nag gis ngeen ko nii bi ngeen ñëwee, daanaka jëratul ñu leen expliquer nan lay doxee. Gis ngeen mbooloo mi ni ñu nekke, kenn ku ne bi ñu xëyee ci soo ba léegi ci liggéey bi rek la nekk. Ñu wàll dogal nag yéen ñi nga xam ne yéen a fi ñëw jël si liggéey bi, yow soxna si ak site bi nga xam ne moom nga àndal. Ro waar wi TV, ñu koy sant bu baax ci taxawaay bi, ndax kuy liggéeyal Cheikh Ibra di liggéeyal Serigne Touba nga ñëw fekk si ko fa ngir tasaare liggéey boobu, ameel nañ leen cant, ameel nañ leen gërëm. Kon loolu it bu fekkee li nga doon laaj ci doxalin bi, nan lañ gisee liggéey bi. Liggéey bi moom biñ ko tàmbalee keroog bi weer wi feeñee ba tey jii ñu taxaw ak yow, saa yu suñu xëyee ñi nga xam ne ñi nga nekk ci wana wi war a lottal gàtt yi ñi ngi ci nekk, ñi war a nekk ci waañ wi nekk ñi ngi ci nekk. Su yenu bool yi jotee mbooloom yëpp danañ ñëw àndandoo ñu yenu bool yi di tudd Yàlla ba kenn ñu egg ci kër Serigne Touba gi. Suñ ci eggee it ci dal, ci yar, ci teggin, loolu la ñuy doxee. Suñu eggee dañuy tuddaat Yàlla, du ñu dem rek toog, dañuy tuddaat Yàlla ba bool yi dajawaat, ñi yóbbu fa ni fu ne yóbbu fa ba bool yi dajawaat. Su bool yi dajawaat ñu àndaat tuddaat Yàlla. Mu mel ni Baye Dame Ndiaye sikru la moo mekk ne taxaw, waaye ak mbooloo mi nga xam ne ñoom lañu àndal ci liggéey boobu. Moom daal saa yi suñu xëyee ci loolu rek la ñuy liggéey ci jëfi maam Cheikh Ibrahima Fall. Su fekkee amoo beneen laaj it.
Sëñ Mourtala du mooy jëwriñu kër gi, moom moo ñu fi indi, macha Allah.
Waaw, Cheikh Mamadou Mourtala mooy jëwriñ ji, waaye Cheikh Mortala Fall moom mooy jëwriñ ji liggéey bi. Serigne Mourtala nag mooy jëwriñ ji, waaye Cheikh Mortala lañ bàyyee lépp mu di ko doxal. Moom mooy jiite ndogu yi, moom la ñuy àndal guddi ak bëccëg. Léegi rek ci moom rek laa jógee, waaye nga xam ne dafa wax ne ba lañ may tudd nañu tudd Cheikh Mamadou Mourtala Fall ñetti yoon, sant ko, gërëm ko ci taxawaay bu rafet bi mu taxaw, taxawu ko magam ji, waaye taxawu ko kër gi, waaye taxawu ko liggéeyu baayam bu tedd bi. Cheikh Mamadou Mourtala moomu nag nga wax nag, sëriñ bi rek démb rek mi ma koy wax, daf may wax ne moom moo ma gën a jege Cheikh Sakor, ndax Cheikh Sakor da ko yaral boppam, ndax musa tàqalikoo benn yoon Cheikh Sakor ba 84 bi mu ganee jamono ba 84 musa tàqalikoo benn yoon ak moom. Doon it koo xam ne jëmm la joo xam ne suñ ko dee xool ci doxinam waaye ci jëfinam, ñun taalibi yëpp war nañoo gën a santaat Yàlla, ndax dafay wax ne sëñ Fallou lépp luñ ko jox moom waruñoo sant, ñun ñoo ko war a sant, ndax alalam la ju muy jël si. Nit nag bu fekkee dafay jël si alalam, yow mi koy jox alal ji yow yaa ko war a sant, waaye moom waruñoo sant ñun si jëm bopp. Kooku doxin woowu lay doxee, doxin la woo xam ne nii suñ la ko doon wax na nga xam ne nii bi sëñ mag bi demee, sëñ Modou Moussa bi mu demee, sëñ Fallou taxawoon ci peggam jàppale sëñ Modou Moussa Mbacké ci liggéey bi, noonu la Cheikh Mamadou Mourtala Fall def Serigne Fallou taxaw ci peggam jàppale ko ci liggéey bi. Loolu kon moom Cheikh Mourtala moom mooy jëwriñ ji, ndax moo topp ci sëriñ bi, waaye Cheikh Mortala Fall mooy ki nga xam ne lépp luy dox ci kër gi moom moo koy taxawee, mooy jiite ndogu yi, mooy ànd ak ñun ci bépp liggéey.
29 daa mel ni defar ci ay bool dana xaw a yéeme.
Waaw, ndax lañ ko tudde sier, waaw, nañ ko tudde sier, ndax kenn ku ne ci taalibe yi dana am pas-pas boo xam ne nii dana am lu mu fi yéenal feeñal tey def ko fi. Bool yi dana bari lool moom, mënuñ koo lim sax tak ci jëm boppam, mënuñ koo lim, ndax sëriñ bi day wax ne bool yi may yóbbu kër Seexul Xaddim nay fees dell, nay fees dell, te it li nga xam ne loolu lañ bëgg ci liggéey bi nañ ma koy defal ci liggéey bi. Kon moo tax bool yi dana takku moom soxna si lool moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, Incha Allah bu soob Yàlla, ndax dañu war a def fi benn ndaje léegi ci kanam.
Xaar ànd ak yéen ak sikar si.
Ñoo ngi ziare mboolem waa Waar Wi TV yi nga xamante ni yéen a ngi fay yëngu waxtu wu ne ak saa su ne. Di ñaanal Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxa Mbàkke sun borom yàggal ko fi, di ñaanal Sëriñ Cheikh Jëmb Fall ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Yéen a ngi ci kër Sëriñ Abdou Sakkoor di juróomeelu xalifa bu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babal Mouridina, waaye ñoo ngi ci kër Sëriñ Mourtala Fall mi nga xamante ni mooy sunu wasila. Ñu fas yéene yëkkati ay kàddu yoo xam ni lépp lu ci dëng sunu matadi la, lu ci jub ndimbalu sunu borom la. Yaa ngi laaj nag ndogu nag ki nga xamante ni nii moo ko santoon maam Cheikh Ibrahima Fall muy Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. 29 ci aw baraxlu la yónnee ca maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko boo demee nee ko damay am gan ngoon, gan googee na ko toggalub reer.
Bin ko waxee, maam Cheikh Ibrahima Fall ni: "Ah doom, tey la lan?" Ñu ni ko 29. Mu ni: "Sama sang ba de ndogu la may togguloo." Daa di génne ñaari kawdir ni: "Man nag maa koy toggal sama bopp, kenn ku ci ne loo am indi." Ñaari kawdir yooyee, maam Cheikh Ibrahima Fall toog ca diggante ba, def ko yàpp ba mu fees dell, di ko toggal boppam. Nee na bu jekkee ba yàgg, mu jël battu bi seppi ci yàpp wi, bënn ci we wi. Su bënnee, mu xam ni yàpp wi ñor na, we woowee mu fopp ko ci mbubbam ni: "Araam na ma ñam ko, ndax su ma ko ñamee sama sang ba aw des laa koy jox." Kon nga xam ni ndogu yàgg na. Daan ni ndogu yii nag, saa yu ma ko toggee di ko yóbbul sama sang ba, sun borom dama ci faye 29 fan ndogu lu nekk. Kon nga xamante ni ndogu li nga xamante ni waxtu wu ne ak saa su ne waa kër Cheikh Ibrahima Fall ñi ngi koy togg di ko yóbbu ci kër Serigne Touba, loola dañ ci sant bu baax a baax. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall daf ni: "Ah doom, xanaa xamoo ni nit yóbbu na nit àjjana doom te yëgu ko?" Ñu ne ko: "Lu tax Fall?" Mu ni: "Ñaqal Serigne Touba ba sa mbubb tooy, ñu fóot ko ci dex, aw nag naan ca, ñu rey nag wa doom, xanaa xamoo ni ku lekk ca yàppal sa yaram araamal na sawar." Kon liggéey Sëñ Touba rek a fi nekk. Kër gi ngeen ñëw nag di kër Serigne Abdou Sakkoor Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaanal xalifa bi Serigne Fallu, sun borom yàggal ko fi tam ànd ak wér. Ñaanal Serigne Mourtala, Serigne Mortala Fall, ñu ngi koy ñaanal Serigne Bada, Serigne Moustapha, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal. Soxna yi sell yi, di ñaanal taalibe yi ñoom ñëpp, ndax wax dëgg Yàlla ba weeru koor yi commencé ak léegi taxawaay bi am na solo, yàlla na yàgg. Di leen ñaanal bu baax, suñu borom yàggal leen fi, kartanal leen, guddal fan wi, wéral cër yi. Baye Fall nag daa xajul ci bopp, moo tax ñu ci bari mënuñu ko comprendre, ndax dafa am koo xam ni dafa ñëw ci ñi ni wax ay kaang, ay kaang fóore, ni dama leen di posé ñetti question, su ngeen ma ko tontee di ngeen ma mat sëriñ, bu ngeen ma ko tontuwul du ngeen ma matub sëriñ. Ñu ne ko lan? Mu ni dama dëkki julli te du ma jàpp, ku bëgg fitna laa, ku bañ dëgg laa. Ñu ni ko alxuraan de dafa wax ni Yàlla rëbb na ko yee fitna, kon boo nee ku bëgg fitna laa dana nu jaaxal, te Yàlla nee na dëgg rek la bëgg, kon boo bañee dëgg dana nu jaaxal. Te Yàlla li mu wax mooy képp kuy julli te ndox am da ngaa war a jàpp. Mu ni man daal loolu laay def. Ñu ni ko kaa ñu yóbbu la ci Seydina Muhammad. Bi mu dikkee, ñu ni yonent bi kii nee na day wëtu sëriñ te da lay posé ñetti question, boo ko tontee dina jébbalu ci yow. Mu ni ko ban ak ban? Mu ni ko damaa dëkkee julli te du ma jàpp. Yonent bi ni ko dëgg gu wér cëng nga wax. Mu ni ko bëgg fitna laa. Yonent bi ni ko wax nga dëgg. Mu ni ko bañ dëgg laa. Yonent bi ni ko wax nga dëgg. Ñu ne lu tax yonent bi nga wax loolu? Yonent bi ni saa boo jàngee salaatu ala nabi man ngaa dëkkee julli te doo jàpp. Yonent bi ni kuy dund bëgg nga jabar ki doom te fitna la. Yonent bi ni dee rek kay dëgg te kenn bëgg ko. Xoolal fa ko yonent bi attee ak fa borom xam-xam yi ne. Kon Cheikh Ibrahima Fall a ngi noonu. Toujours dama leen di wax ni leen policier bi taxaw di droite di laaj ay pièces, avion bi naaw ci kaw romb ko moom lu cay pexe. Kon yoonu Baye Fall du lu ñuy seet ci ay téere. Kon nan ko ba xel bu baax a baax. Liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba nag moo gën àdduna, moo gën àllaaxira. Fii ngeen ñëw nag ci kër Serigne Abdou Sakkoor Fall. Serigne Abdou Sakkoor Fall nag di kenn ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey danaa leen ci wax lenn loo xamante ne ni ci sama maam la ko jëfe woon, moom Serigne Abdou Sakkoor Fall. Sama maam ci Cheikh Ibrahima yi la bokkoon, dëkk Saate. Sëñ Abdou Sakkoor Fall nekk ci këram gii nekk Daaru Fall. Sama maam am ku ñëwoon ca moom di ko fexeel, wax ni doomi Mbàkke Mbàkke la. Sama maam aj ko ca kaw, dugal ko cim néeg, ndekete yor na ay paaka ki ràbbu ngir di ko waajal. Sëñ Abdou Sakkoor yëg ko ci baatin, daa di takkulu ab voiture. Neex naa nettali ndax boobu sëñ Mourtala mii la àndaloon. Dikk laajte sama maam ni ko amoo fi gan? Mu ni ko am naa fi gan de Fall. Mu ni ko anamu? Mu ni ko mi ngi nii. Mu di ko laaj muy nakk-nakkal. Sëñ bi tëgg comme talaata ni ko ca biti. Ousmane, mu ni ko Fall, mu ni ko kii ab saay-saay la, dalaa bëgg a yàqal te yow da ngay liggéey Cheikh Ibra Fall kat noppee goo lii naga ma fi indi woon. Loolu sëñ Abdou Sakkoor def na ko. Sama baay nee na toog na fii boobu, man mii ca laa bokkoon ci njulli yi woon fii ci kër sëñ bi. Sama baay wax na ni toog na ba yàgg mu ni ma magay, ma ni ko Fall, mu ni ma jógal, kookee di ñëw yori ginaar nee ko bu mu yegg si damaa yor doomi jàmbur. Kookee di ñëw nee ko bu mu yegg si kat damaa yor doomi jàmbur. Sama baay nee na bi mu nee bërit ba tolloo pencum sëñ Aliou Fall, mu gis paa bu yori ginaar, mu woo ko ni ko foo jëm? Mu ni ko kër sëñ Abdou Sakkoor. Mu ni ko kaay. Mu ñëw, mu ni ko sëñ bi nee na nga may ko, maanaam bul egsi. Loolaat sëñ Abdou Sakkoor def na ko. Sëñ Abdou Sakkoor nag li muy def moom mu nee su koo wax, loolu moom suñu borom ak ko sédde. Kon ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen balu àq, di leen baal àq. Ndogu yi daal Nan ko tàmbalee woon rek noonu lañ ko fas yéene eggale. Ñi ngi ko tàmbali woon ci bisimilahi rahmaani rahim, ñi ngi ko fas yéene egg.
Diop.
Di tuubaat baax, di jégul nag kàddu yi njëkk suñu kanamu kilifa yi, ñu ngi koy tuub baax a baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Fallilou Fall ibn Sëriñ Abdou Sakor, suñu boroom yàggal ko fi loolu te wéral ko ak mboolem njabootu Sëriñ Abdou Sakor gépp rek. Noonu la ñuy siyaaree soxna Nogay Fall ñu jëruñu liggéey bi, di ko ñaanal Fall mu yàgg fi loolu te wér ak mboolem njabootu Sëriñ Abdou Sakor gépp rek ak soxna yépp rek. Di jégul nag baax a baax kàddu yi, di kàddu soññ yi xam te ni ñiñ bokk liggéey bi rek, muy tuut tànk yi nga xam te ni ñoom laa bokk liggéey bi, di leen soññi ci liggéey bi ak ci ndigal sëriñ bi. Muy lan? Kàddu booloo doon benn, muy daara bi xam te ni moom la sëriñ bi yëkkati teg ko suñu loxo, ñu fas yéene koo liggéeyee. Ndax kat ndagu yi kat bi muy jub daf ñëwoon ba ñu mën a ñu dañoo bëgg ma ngeen aw mag ñi, ndax kat seen liggéey fi mu doon en faut ngeen dugg ci biir. Tip boobaak léegi nag ñu siy dox bu baax a baax, te ñu gis ne bu koor gi dugg see, wax dëgg Yàlla xale yépp danañ mànkoo doon benn di fas yéene liggéey sëriñ bi. Mànkoo googu nag ñu soññuwaat mbooloo mi baax, di leen xamal ne liggéey bi kat dafa yaatu lool ci kër sëriñ bi. Xëy na kat weeru koor moom baax na lool, ndax ndigalul Sëriñ Tuubaa la ak maam Serigne Fall Lamp. Bu jógee moom kenn ku nekk fu waay nekk da nga dagg si te yëpp ñëw si liggéey sëriñ bi. Waaye nag bu jàllee ñuy wax ne am na yenn yitte yoo xam te ni mi ngi ci biir liggéey, mi ngi ci biir kër sëriñ bi. Liggéey yooyu mooy ndigal sëriñ bi yoo xam te ne day jógee kër Sëriñ Tuubaa ñëw si sëriñ bi, di soññi tu tànk yi xam te ni moom lañ bokk liggéey bi, di leen soññi baax a baax a baax. Ndax kenn ku ne xam na ni liggéey bi moom yaatu na lool, ndax bu dee liggéey yi, liggéeyu Mbàkke bi mi ngi fi, liggéeyu kesem sa koor gi mi ngi fi, ak yeneen liggéey yoo xam te ni lépp a ngi fi. Te loolu dara waru, kenn waru ko liggéey loolu ñun ndaw ñi ñoo si war a mën taxaw am ci pëstef baax a baax a baax. Waaw, loolu na ko ñëpp nañ ko bàyyi xel. Moo tax nag ñu ne woon bu lii ñëwee lu si man doon nañ ci taxaw soññee si baax a baax a baax. Di soññee tamit nga xam te ni am mooy wàllu tabaski yi, moom tamit dañ koy jotaat ndigal si sëriñ bi. Bu jotatee ni ñu jaayantee nii si ndog yi nañ ko jaayantee ne defe ko noonu. Kon ñuy waxaan ñu xamante ne ndaw ñi xam si moom moo lañ bokk liggéey bi, ñu ngi leen soñ ci kër sëriñ bi. Ndax kat suñu waajur yi def na ni lii leen waroon lépp, ndax jur nañu fa ñu war a juree, yar ñu fa ñu war a yaree, def ñu bañ xamul dara, ñu jàpp suñu loxo di ñun ci kër sëriñ bi. Kon buñ màggee war a jóg ànd ak ñoom. Kon kenn ku ne boo màggee xam li la war, da nga ci war a maa nekk. Ñu xam ne kat bulo blanc ni bari ni ci biir ren jii, loolu warañ ci mën a góorgóorlu baax a baax a baax. Ba bu jàllee lépp loo xam te moom la sëriñ bi woote, muy ndigal sëriñ bi, nañ ko ñun ñëpp nañ ci mànkoo doon benn. Ndax moom kat day wax ne fépp fu ma jëm su ma geesu gis leen rek sama xol day sedd lool si yéen. Kon nag loolu nañ ci bàyyi xel baax a baax, rawatina bu dee lu mel ne gàmmu kees la, wala màggalu sëñ Bass Fall alxuraan gi, wala muy poroxaan, wala muy yeneen yitte yoo xam te ni yooyu yëpp dafay jaar, te niñ ci war a mànkoo ba def ko duñ ko def. Te loolu nag loolu dara warulu ko lu dul ñun ñi. Kon nañ ci gën a góorgóorlu baax a baax. Waxuñu ne weeru koor bu ñëwee rek ñun ñëpp ñu mànkoo sol bu la balaa nekk ci kër gi, kenn ku nekk naan maa ngi ni maa ngi, loolu baax na lool nag, waaye nag nañ ci gën a góorgóorlu bu jàllee ñu am pas-pas bu toll nekk na fépp foo xam te ni maanaam gone nga fa, muy Ndaamaatu la, muy Mbàkke, muy Jannatu, muy Ndindi, muy Daaw Tansil, muy foo xam te daal mbooloom kër sëriñ bee nga fa rek ay siisa nga fa. Kon loolu dañuy woo mbooloo mépp, kenn ku nekk fa nga nekk nga xool gox ba fa nga xam te ni moom la sëriñ ba teg, nga jokk si loola, ñu fa leen samp daayira yi liggéey. Ndax kat kenn ku ne xam ne ni daayira bokk na ci li doxal liggéey bi jamono yi toll nii. Ndax kenn ku ne bu sëriñ bi ñëwee sa bett la ne la dama bëgg nga jox ma nangam, loolu noonu xëy na da nga ko am yéene waaye nag doo ko man. Waaye nag ñaar dërëm yeeg ñett dërëm yi ñu dajale moo indi lim bi. Kon loolu nañ ko bàyyi xel, rawat nag ñun ci tànk yi. Kon maa ngi soññ ñëpp di leen xamal ne sëriñ bi jox na ndigal, joxaat nañu ndigal, ñu gën a mànkoo doon benn, xam ne li xam te lii kat lii ñun la war. Ginnaaw ñun la war nag nañ ci def suñ kéemtalaay kattan, def si ba def si def si lu mënut. Loolu ne ko ndax gone kat bu nekkee dafa am dooleem te jox ko sëriñ bi, kon kan la koy jox? Kon ñi ngi soññi ñëpp di leen xamal ne nañ gën a góorgóorlu ci daayira yi. Bu dee soxna yi la, nañ ci na kenn ku ne xam tamit mag ñi seen wàllu wéy na pare, mootuñ ko. Waaw, kon ñu ngi tuub baax.
Loolu sëriñ bi mi ngi koy feddliwaat bu baax a baax. Ndaraan moo ñu ko wax, te defe naa tey ku taxaw ci jëf ji, xool jëf ji, sa xol dana sedd lool, waaye da nga bég lool, waaye njabootu Cheikh Sakor gi yëpp bég nañ ca taxawaay bii nga xam ne moom la ñu taxawee.
Moo tax sëriñ bi di feeñal yéeneem ci taalibe yi ak taxawaay gi nga xam ne moom lañ taxawee ci liggéey bii nga xam ne moom la ñu def. Ndax lii defe naa ne ba muy doon fukki ndab ak ñaar ak super bi tey, suñu taxawee tey fii ci biir kër Cheikh Abdou Sakkoor, ñu jëf ci jëf ju toll nii, mu taxaw taxawaay bii, mbooleem taalibe yépp ñëw taxaw lii, loolu suñu xel sedd na ci loolu bu baax. Te it weer la woon woo xam ne suy ñëw sëriñ bi daana ko gàttandoo yaa xayra day fi atta bil bisri wal madadi, waaye daana ko gunge yaa sal bu saarati. Kon mu mel ni weer la woo xam ne wu sëriñ bi fonkoon la, wum gërëmoon la woon, wu ko daan indil ay xéewal la, waaye wu ko daan indil tedd nga la. Ñu fas yéene ñëw rek ci liste bi. Soxna Nogoy Fall mi nga xam ne nii moom moo taxawee liggéey bii, mu doon liggéey bu rafet, boot mbootu njabootu Cheikh Sakkoor gi yëpp, boot leen bootaay bu rafet nag, guddi ak bëccëg. Soxna si ci lewet gi, ci ree ji, ci bëgg ndam loo xam ne nii kër Cheikh Sakkoor da koy def. Saay su xëyee ci loolu rek lay xëy, ci lay gont guddi ak bëccëg, ci loolu rek la soxna Nogoy di xëy. Ñu ñaanal ko suñ borom yàggal ko fi tey, mu yàgg taxawee liggéey bi, yàgg taxaw ci pegg rakkam yi di leen jàppale ci liggéey bi. Mu mel ni moom ñi ko àndal ñëpp di soxna Maguette Fall, nga xam ne bi liggéey bi tàmbalee ba léegi si, soxna Maguette dafa bàyyi iteem, tëj këram, tëjum néegam, ñëw fii nekk ci kër sëriñ bi di ko taxawee ci taxawaay bi gën a rafet, ak mbooloo mi nga xam ne ñoom la àndal xëy di toog ci ron garab gi ba ngoon jot ba ñu yenu, mu toppaat ñu topp toowaat bool yi ba egsiwaat fii ci kër gi. Te kenn ku ne xam na ne egg na foo xam ne nii jomam ak bëgg liggéeyal sëriñ bi loolu rek moo ko may loolu. Te sëriñ bi toujours mu di ko wax lu mel noonu, waaye bëggum ko bëgg rek loolu moo waral loolu. Ak ñim ko àndal ñëpp, sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant ci loolu, di leen ci gërëm. Muy sant it ñi nga xam ne ñoo doon taxawee li nga xam ne aada la ci liggéey bi, buñ ko dee tudd di ko tudde super, waaye super bi it niñ ko daan ormaale ci kër Cheikh Ibra, maam Cheikh Ibrahima Fall daan ko ormaale noonu, daan ko beral fu ñu ko daan toggee ba kenn du ko gis, noonu la ko sëriñ bi di defe fii ci kër gi. Ñu ñaanal it ñi nga xam ne ñoo daan taxawee liggéey bii, nga xam ne di seen mag ju baax ji daan ko taxawee, di soxna Astou Fall, suñ borom yokk ay leeram te taasuñ ci barkeem te yàggal fi mbooleem ak njabootam. Gis nañ taxawaay bu mag biñ taxaw ci liggéey bi. Soxna Ndey Fall nekk ci bopp bi ci liggéey bi, ak soxna Bintu Fall, soxna Ndey Sënu Fall it nekk ci liggéey bi, ak soxna Ayda Seen, soxna Ndey Yaasin yi nekk ci, ak soxna Daba Jeey, ak soxna Maam Jaara Kan, ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk su xëyee ci sell gi nga xam ne ñoom la ñuy def, ci fulla ji ak fayda ji, ba dara du ci yàqu ci loola. Bu ñu demee ci cin yi nga xam ne nii mooy cini kër gi, nga xam ne mooy mbana yi nga xam ne moom la ñuy taal ci buntu kër, ci biir kër gi, soxna Pan Bey jiite mbana gi, ak soxna Fatma Ñang, ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi, ñoom it ñu taxawee liggéey bi liggéey bu rafet. Bu ñu demee ci soxna Bintu Njaay moom it ak soxna Busa Kan, ci taxawaay bi nga xam ne moom la ñuy taxawee liggéey bi ak mbooleem ñiñ ko àndal ci liggéey bi, muy ndaw ñi nga xam ne nii suñu xëyee ñoom dañuy toog ci garab gi rek, waaye ñoom ñu nekk ci waañ wi taxawu liggéey bi ba niñ ko defee, ba niñ ko bëggee ñu defee ko nu ko rawee noonu. Ñu dem ci noonu soxna Debboy moom it ak ab soxna Absa Jóob, nga xam ne ñoom it ak ñim ko àndal, su may ñëw fajar fi laa leen di fekk man, te 7 heures de matin dama fekk ci kër gi. Suñ ñëwee ñu nekk ci liggéey bi ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ko àndal ci wàllu liggéey bi. Soxna Ndey Ndooy ak soxna Sooda Njaay ñoom it ak ñi ñu àndal liggéey bi, ñoom ñëpp saa yi suñu xëyee ñu ngi nekk ci liggéey bi di ko taxawee taxawee ay bi nga xam ne moo gën a rafet, anam yi nga xam ne moo gën a sell ñu koy def. Bu ñu demee ci nal Cheikh Mamadou Mourtada Fall, ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne moom la ñu taxawee, te it ñu war koo sant gërëm ko ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne moom la taxawu rakkam yi, te it mbooleem rakkam yépp di ko sant ci loolu, ci jëf ji rëy ji nga xam ne moom lay jëf guddi ak bëccëg. Loolu it ñu ko ci sant bu baax ci cin loolu. Soxna Salma jiite ko, soxna Nogoy Njaay ak soxna Xadi Fall, ñoom it ñu nekk ci bopp bi, nga xam ne Ndey Xadi Fall ak mbooleem ñu ko àndal ñëpp ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne ñoom lañ taxawee liggéey boobu. Kon loolu it ñu sant leen ci bu baax a baax a baax. Bu ñu demee ci cenul jëwriñu kër gi, di jëwriñu ndogo yi, di Seex Mor Talla Fall, ci dal gi ak tey gi ak ni nga xam ne noonu lay yóbboo ndogo yi, ak su dellusee ni nga xam ne noonu lay doxee ci yar bi ak teggin yi, kum àndal benn fan te sensé woo dara ci sa bopp, nañ seetaat sa bopp te xam ne am na lu nekk ci yow. Soxna Fama Gueye jiite ko, ak soxna Mbène Mbay, ak soxna Bintu Sarr, ak soxna Kinne Kan, ñoom it ci taxawaay bi ak mbooleem ñi ñu ko àndal ñëpp, nga xam ne ñoom it seen taxawaay dafa rafet lool ci liggéey bi. Buñ demee ci na Sëriñ Aliou Fall, ci taxawaay bi nga xam ne moom la taxawee moom it ci kër gi,
Taxawoo ko magam yi ak rakkam ji ci anam yi gën a rafet. Moom it ñuy liggéey liggéey bu rafet. Soxna Ndey Ami Fall jiite ko ak soxna Awa Cissé ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la ko ànd ak soxna Khady Fall. Ñoom it suñu xëyee rek ñu ngi ci liggéey boobu ci anam yi nga xam ne moo gën a rafet. Suñu demee ci cinal Serigne Moustapha Fall jëfkat bi, nga xam ne jëfam ji kenn ku ne seere na ko, àdduna bi yëpp seere na ko, nga xam ne lépp lu mu am delloosi na ko ci kër waajuram, delloosi ko ci magam ju baax ji di Cheikh Modou Fadal. Moom it cinam loolu soxna maam Astou Ndiaye jiite ko ci liggéey bu rafet ak soxna Ndey Khady Diop ak soxna Bintu Fall ak soxna Fatou Ba Diop. Moom it taxawaay bi rafet na lool, waaye sell na lool it nag ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey. Buñ demee ci liggéey njit ci nal waa Ndaamaatu, ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne ñoom la ñu taxaw, soxna Ndey Fall nekk ca bopp ba ak soxna Say Ñang ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi, taxawaay bi rafet na lool. Suñu demee ci cinal jëwrin lañ ko mën a tuddee, muy Baye Sam Bey ak mbooleem njabootam gi yëpp ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne moom lañ taxaw ci kër gi. Te sëriñ bi wax leen ko léegi, biñ leen koy jox weer wi teru na ba ci suba sa ñu jox leen ko, waaye Pastef bi nga xam ne moom lañ doxe ci kër gi ak ni nga xam noonu lañ ñëwee, nga xam ne dañ cee boolewaat yeneen addiya yoo xam ne boole nañ ko ci liggéey bi. Mu mel ni soxna Xadi Kan lañ def ci bopp bi, maam soxna Ñing ak soxna Ami Nduur. Soxna Ami Nduur nag di jàmbaar joo xam ne nii mbooleem kër sëriñ bi di waa kër sëriñ bi ràññee nañ la ci liggéey bi nga xam ne moom nga liggéey ren ci kër sëriñ bi. Loolu it léegi bi ma jëwriñ di woo di Seex Mortala Fall, ràññee na la lool ni la sëriñ bii ràññee ci liggéey bi. Te loolu mbooleem jëwriñ yi nga xam ne di Modou Ablaye ak ñi nga xam ne ñoo àndal liggéey bi, mbooleem ràññiku nañ ci ni nga xam ne noonu nga doxale ren. Kon ñoo ngi lay sant ci taxawaay bi, waa kër Baye Sambé ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne ñoom lañ taxawee. Waa kër maam Fatma it dañoo am taxawaay bu rafet bu ñu fi taxawee, ndax dañoo jébbale seen ab liggéey ba noppi amaat luñ jébbalaat sëriñ bi ci biir liggéey bi, di boole cant ak ngërëm loo xam ne dañ koy jëme ci sëriñ bi. Ni ko Cheikh Mourtala Fall di waxee ne sëriñ bi lu ko waaye jox alali boppam la, da koo jël si. Ki ngay jox alalam nag doo ko ci sant, moom moo lay sant, moom du la sant yow, yaa koy sant yow mi koy jox sa alal. Kon loolu it nañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Kon sëriñ bi lii mooy ñi nga xam ne nii ñoom lañ nekkaloon ak waa Seras, ñi nga xam ne ñoo newoon ci wana wi, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo doon saytu bool yi, Dambay ak Tamsir, ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ àndaloon liggéey bi, ci liggéey bu rafet bi, ci dal gi, ci teey gi, ci mat gi, ci yar bi. Ndax Cheikh Mortala kat wax na ko, nee na kat ñoom ñu jar a sant lañ, waaye ñu jër a gërëm lañ, ndax taxawaay bu rafet bi nga xam ne moom lañ taxawee. Nee na bool yi kat oyoful, te fii lañ koy yenoo. Suñu demee buñ ko yenn ko ba noppit, ñoo ko yenwaat, séddalewaat ko ci kër kilifa yi nga xam ne ñoom lañ ko yóbbu. Kon sëriñ bi, sëñ Mortala nee na ñooñu kat ñu jar a sant lañ, waaye ñu jar a gërëm lañ, ba seen taxawaay bii nga xam ne moom lañ taxaw ci kër Cheikh Sakkoor, suñ borom dëhëral leen, taxawal leen ci anam gi gën a rafet. Soxna Ami Xuma it liggéey bi it rafet na lool, ndax gis nañ ne mi ngi ànd ak soxna si guddi ak bëccëg, suñuy taxawu bool yi mi ngi fa ñëw di saytu bool yi nga xam ne noonu lay doxee. Kon loolu it ñu bàyyi ko xel, ndax suñ tuddee soxna yi rek ak ñim àndal ñëpp rek dellusiwaat nañ ci yéen, di leen sant bu baax, di leen gërëm ci taxawaay bi, di sant mag ñi ci taxawaay bu rafet bi ñu taxaw, te Baye Taalibe jiitu ko ak Baye Bàcc Sam, Baye Bàcc Njaay mi nga xam ne moom it lépp loo xam ne nii mi ngi jëm ci liste ndogo yi ci loxoom lay jaar, te it mu oyof lool nag, tabe ci dara jaam lool it nag, ndax lépp lenn loo xam ne xëccoo na ko ci suñu liggéey bi amut, lépp yëkkati na ko teg ko suñ côté. Loolu it kenn ku ci nekk it moo xam ko bu baax a baax. Biram Gayit, liggéey bi it rafet na lool, sëriñ bi mi ngi lay sant bu baax ci taxawaay bi nga doon taxaw ci liggéey bi, ndax buñ nee rek waa Seras rek yow lañ jiital door cee teg ña xam ne ñoom lañ doon àndal ci liggéey bi. Di santit Baye Moustapha Seck mii nga xam ne day suñu kilifa, di suñu lépp. Kon su ko defee rek ñu bàyyi xel déglu sëriñ bi ay kàddoom. Su ko defee nag suñ jógee nag door a jëm ci liggéey bi, te suñ jëmee ci liggéey bi ñuy jiitu ñëpp nañu bàyyi xel sëriñ Murtal, sëñ Mortala Fall. Chaque jour day wax ne dee leen ma xool ni may doxe ak ni may defee. Yéen ñi nga xam ne yéen a jiite xàll bi, gis ngeen ne sax man mii di wax ak yéen damay daw ba egsi ci yéen di leen soññiwaat kàddu sëriñ bi, ndax day dend ak man te lu mu seen dana ne ma dawal ca kanam wax leen ne leen nangam ak nangam. Nit nag bu àndee kilifaam am kilifaam nu muy doxee noonee loolu la war a doxe, noonu ngeen war a doxe ji jiitu ci kanam. Sëriñ bi bëggul kuy tooñ, bëggul kuy tooñlu, ndax sëriñ bi du tooñ. Njabootu Seex Sakkoor kenn musu leen a wax lenn, kenn musu leen a jàmbat lenn. Kon ñun taalibe yi nañ am nu ñu doxe, am nu ñu waxe, am nu ñuy jëfe ci yoon wi. Seex Mortala loolu lay wax. Kon ñu déglu kàddu yi sëriñ bi.
Ñoom gis Abdou Sakkoor ak jël ab tànkam teg ko ca tànki mag ña, dox topp ci ñoom.
Waaye bu loolu yëpp jàllee, mu jël lépp def ko mooy ak cant nii, lii ak cant la ko def. Liggéey bii nag Faal, booye boo nga rafet ci njort, waaye ni taalibe bi yëpp ñaan nag, ndax kanam la jëm, ndax ka ko tàmbale woon ak ka mu ko jëkk a jox duñu tàmbale dara muy dellu ginnaaw. Man Moustapha Seck day, wallahi al asim billahi lasi la ilaha illa huwa, Cheikh Abdou Sakor Fall moo ma ni Moustapha, ma ne ko Fall, mu ne ah, man Abdou Sakor kat duma sakk jëfi kenn, sa jëkk sa jëf kon kenn du ko sakk. Daal ni nama Cheikh Fall defalan rek laay defal gone yi. Daal ni maa jël sama addiya maag sëñ Muudu Mbenda Fall teg ko ci loxol borom Touba Xaadimu Rasuul. Borom Touba jël addiya ci teg ko ci loxol maam Cheikh Ibrahima Fall, ne ma Moustapha, man ko Fall, man ma samaam Cheikh Ibra jël addiya ji teg ko ci loxol borom Touba, ni ko addiya ji Muudu Mbenda ko fi indi ak Abdou Sakor. Kon ka tàmbali jëf ja, jëf joojee di jëm kanam, waaye du dellu ginnaaw Fall. Kon yëggali yéene kookee doxale wan noonu diggam ak borom Touba mooy sa yéene, yal na ko Yàlla matal. Nu bokk diglu sëriñ bi.
Jërëjëf sëñ bi.
Nee na jërë ngeen jëf.
Ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp.
Sëriñ bi nee na Cheikh Modou Fallou Fall mu Cheikh Abdou Sakor Fall mu baax mii ne mi ngi nuyu mbooloo mi mépp, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, di njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, di njabootu Cheikh Abdou Sakor Fall. Nee na xarit yi ak wëllëre yëpp ñëw nañu fi. Nee mi ngi leen sant bu baax.
Daanaka li nga waxal ci li ñu fi wax yëpp.
Nee na liñ fi wax lépp.
Dëgg la.
Nee na dëgg la.
Ab soññee la.
Ab soññee la.
Ko yàkkali.
Di ko yàkkali.
Waaye li nga ci am solo.
Waaye ne li ci am solo.
Mooy li nga wax nii léegi.
Mooy lii ma wax nii léegi.
Mooy àggale liggéey Sëñ Sakor.
Nee na fas yéene àggale yéene liggéey Sëriñ Abdou Sakor.
Muy ndigal loo xam ne dañ ko joxoon.
Muy ndigal loo xam ne dañ ko ko joxoon.
Mu di ko jëfe.
Mu di ko jëfe.
Ànd ak samay rakk.
Ànd ko ak rakkam.
Ak samay mag.
Ak i magam.
Ak magi taalibe yi.
Ak magi taalibe yi.
Ak ndaw yi.
Ak ndaw yi.
Daayira yi.
Ak daayira yi.
Loolu moo tax ñu jéem.
Nee loolu tax ñuy jéem.
Mënuñu sax waaye ñuy jéem.
Nee na mënuñu sax de waaye ñuy jéem.
Yéen nag.
Nee nun nag.
Yéen ñu jàppale bu baax a baax.
Nee noo koy jàppale bu baax a baax.
Ndax ndigal li nga xam ne.
Nee ndax ndigal li nga xam ni.
Siyaara Fa Sëñ Tuubaa moo joxoon Siyaara Fa.
Sëriñ Tuubaa moo ko joxoon Cheikh Ibra Fall.
Ca Njaaréem.
Ca Njaaréem.
Ñu koy doxal.
Mu koy doxal.
Ba sunu waay di ko doxal.
Ba sunu waajur di ko doxal.
Ba jóge fi.
Ba jóge fi.
Dénk ñu ko.
Dénk nu ko.
Ñu koy jéem.
Nu di ko jéem.
Suñu mënul li ñu koy jéem.
Nee na bu nu mënul it di ko jéem.
Kon nag.
Nee na kon nag.
Ngeen jàpp leen ci.
Ngeen jàppale nu ci.
Da ngeen xam ne.
Kon na ngeen xam ni.
Yéen a ngi ci biir ndigal loolu.
Noo ngi ci biir ndigal loolu.
Ndigal Sëñ Tuubaa Seera Faal.
Ndigal Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall nag.
Ku ca nekk.
Ku ca nekk.
Ah, sam xel war naa dal.
Sam xel war naa dal.
Da ngeen gën a góorgóorlu waat.
Ne kon nu gën a góorgóorluwaat.
Te pësteef waat.
Te positif waat.
Te gën a gëm sëñ bi rek.
Te gën a gëm sëriñ bi rek.
Ba si bàyyee suñu bopp sëñ bi.
Ne te nu bàyyi suñu bopp sëriñ bi rek.
Sëñ moom mën na lépp.
Sëriñ bi moom mat na lépp.
Bu defee li ñu war rek.
Nee na li ñu wax rek.
Sëñ bi dina def li ñu war.
Sëriñ bi den def leen war.
Kon nag jërë ngeen jëf.
Nee na kon jërë ngeen jëf.
Sant leen gërëm bu baax.
Mi nga sant te gërëm bu baax.
Maa ngi sant mag ñi.
Mi nga sant mag ñi. Mi nga sant ndaw ñi.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Li waxtaan wi mënut a gudd.
Nee waxtaan nag mënta gudd.
Ndax mun ñu fee nekk.
Ndax mën na fee nekk.
Li fi wax te dafay far dem.
Te ndab yi war a dem.
Waaye li ci am solo.
Waaye li ci am solo.
Mooy sëñ bi gërëm na leen.
Mooy sëñ bi daal gërëm na leen.
Ku liggéey ku ne daal.
Kuy liggéey ku ne daal.
Ngërëm nga bëgg.
Ngërëm nga bëgg.
Sëñ bi gërëm na leen.
Sëñ bi gërëm na leen.
Ngërëm loo xam ne nag.
Ngërëm loo xam ne nag.
Boo tubbee ci waajuram.
Nee du ko tibb ci wajuram.
Mu batale ko woon.
Mu batale ko woon.
Jotliwaat leen.
Mu jottali nu ko.
Kon nag jërë ngeen jëf.
Kon jërë ngeen jëf. Mi nga sant di nu gërëm bu baax.
Sëñ Sakor Gueye ñoom.
Ne si Abdou Sakor Gueye mi ñëw. Ak sëñ Bey. Ak sëñ Massamba Ndiaye.
Ousmane Isma Gueye.
Ak sëñ Isma Gueye.
Ak sëñ Mor Ndumbe Gueye.
Ak sëñ Mor Ndumbe Gueye.
Ay baay ba Jaw Mbeng bàyyi.
Ak bàjjen bàjj awa Mbeng, ñëpp mag ñi rek rek. Mag ñëpp a ngi fi. Mag ñëpp a ngi fi. Kon yéen mag ñi, Sëriñ Fallu ni na mi ngi leen di gën a sant.
Waaw, ne téeméeri mburu yi mat na.
Téeméeri mat na leen. Waaw.
Te mi ngi nii tey la gën a.
Waaw, sëñ Abdou.
Moo tax nanguwuñu, nanguwuñu.
Waaw, nangu sëñ Abdou. Sëriñ Fallu ni na yéen mag ñi, ànd ga ngeen ànd nag si Abdou Sakor, takk seen digg ànd ak moom di wut ngërëm, ba mu demee mu bàyyi leen ak moom, ngeen feddali seen laxasaay ba tey. Ne mi ngi leen di gërëmaat ngërëm lu mu teg ci ngërëmu si Abdou Sakor, ndax ndaw ñii bi ñu jógee Di aw mag ñi fii ne ndaw ñi folliwuñu mag ñi, dañ leen di aw. Ala Cerno gi mi nga àndal te wóllëre ak mbëggeel indi ko ci kër gi, te ak mbëggeel man na lu ne, ndax moom mi kat maamam maam si Ibrahima Fall ba mu liggéey lee borom Touba ba liggéey ba yegg mu am ngërëm, amal nay bokk yi sant Fall. Waaye nag jëfandikukaay yi mu doon liggéey Sëriñ Touba, Sëriñ Fallou ngii de, muy ndab ya, bagaan ga, sémmiñ ya, jaasi ja, dégg nga, ak ba ya mu doon liggéey ba ah mu ngo loolu nag ba mu ko liggéeyee ba noppi wëllëre ko soppe, moo tax mu jël ko teg ko ci loxo sëñ Mandumbe. Kon nag sëñ bii nga àndal loolu ak wëllëre ak cofeel mën na lu ne. Jërëjëf.